Xamante ni noonu la ma ko yoon digle ci ku ko man ku nekk nga génn dem wote ji. En tout cas, gis nañu wote bi mi ngi dox. Li nga xamante ni pour le moment moom lañ ci xaw a constaté pour le moment mooy foule bi nga xamante ni moo war a génn wote ji des na. En tout cas, loolu def nañ si constat, ndax heure bi daan na fekk ñu centre yi tàmbali am ay rang yu bëree bëree bëri. Mais ñi ngi am yaakaar ba xëy na fii ak après midi bi pour nit ñi mën a génn ñëw wote si pour def li nga xamante ni mooy seen devoir, ndax li nga xamante ni mooy bisub tey bi day bis bu am solo pour réew mi, ndax ku ne xam na ni dañuy jëm si élection si législative yoo xamante ni mooy déterminer avenir u Sénégal pour ëllëg. Te tamit Assemblée nationale dafa nekk war a nekk ensemble boo xam ni askan wi yëpp war nañu xam ni ñi nga xam ñoo yore seen baat. Yoon def na ñoom ñi nga xamante ñooy askan ñu war a génn nag pour que ñëw wane li nga xamante moom lañ bëgg ci réew mi. Kon ñu ngi si woo ñëpp, di séentu aussi nit ñi fii si Touba ñu génn massivement ñëw wote si, parce que vote boobu la ñuy xaar si ñoom. Am na nag ay manquements yoo xamante ni am na yoo xamante ni déploré nañ ko, ndax bi ñu xëyee am na si ay centre de vote yoo xamante ni yéex nañu ubbi. Am na ay centre yoo xamante ni gis naa ni am na bureau yoo xamante ni dañu amoon problème couvert isoloir bi, mooy couvert boo jëlee tey fu si mel ni Madiana amoon na problème ba man jokkoon naa sax ak préfet ak sous-préfet wax ko ko, ndax isoloir bi nekkoon fa nga xam fi la waroon watee booy wat dugal fii enveloppe bi amuloon couvert boo xam ne ko seele, signalé woon naa ko. Boo demee fa ñuy wax Ali am na centre de vote numéro bureau numéro 41. Boo fa demee dafay am ñoo xamante ne dañ fa wote woon élection locale bi passé. Bi ñu ñëwaatee di wote, dañu leen seen tur nekkul ci fichier bi. Yooyu tamit gis nañ ko si ay constat, muy loo xamante ni xanaa dinañ ko signaler ñun ko war a signaler. En tout cas, xam ne suñu mandataires yi ak suñu représentant bureau de vote yëpp ñu ngi si terrain bi di woo ñëpp ñu ñëw wote, mais ci calme, parce que dëkk bi dafa am lu mu laaj te situation bi yee fitna baaxul. Di alerter aussi tamit ministre de l'Intérieur, ndax barki démb si guddi signal nañu am na ay nervis yoo xamante ñëw nañu, ñenn ñi ngi nekk Soura, ñenn ñi ngi nekk Dar Rahman, pour que maanaam bu ngoon jotee ñu jéem a ka rak kase bureau de vote yi, bu si mel ni 96 bureau de vote yi nga xam ne moo nekk arrondissement, ak fi si mel ni fee nekk université. Yooyu yëpp ñun ñu ko signalé, ndax wax na ni dañuy sol ay yére yoo xam ne dañuy mel ni ay ñu dëkk si dëkk bi. Bu ñu ñëwee provoqué ñi nga xam ñooy suñu mandataires yi, xeex ak ñoom pour ñu jéem a annuler centre yooyu noonu. En tout cas, loolu nag bu ñu ko yëgee information bi, def nañ ci sortie médiatique, mais dañ koy alerter ministre de l'Intérieur, xam ni lu fi am moom mooy responsable, parce que ñun ci jàmm la ñuy woote, parce que suñu xel dafa dal, bëgguñu lenn loo xamante ni provocation la. Dañuy def suñu tour saafonteeg ñi nga xamante ni ñooy askan wi, dem ci suñu liggéey tranquillement, ndax loolu la ñu sëñ bi digal te loolu la ñuy dox. Bëgguñu ay ku provoqué ku mën di doon, na ngeen ko bàyyi te askan wi ñoom ñoo war a détermination muy baat bu mujj bi pour que ñu wan a wat si jàmm bu 18 heures jotee, le meilleur qui gagne.
Kon Bara, Serigne Bara Dolly moom mooy tête de liste départementale coalition Wallu. Ñi ngi doon wax léegi ci incident bi nga xam ne am na ca Sangalkam. Ñu ne nag force de l'ordre yi dañu tere woon journalistes yi dugg ci biir centre de vote yi pour def seen liggéey, ba ñoom ñëpp ñu tasaaroo ca mbedd ma. Waaye lu ci mën a am, ñi ngi doon interpeller le ministre de l'Intérieur. Woote na léegi, moom nee na jox na.